Matar Ndiaye.
Ah, Matar.
Suma papa, suma yëpp, di ko nuyu au passage.
Ok.
Xam nga, man ak moom depuis au début, ah, ba léegi nii.
Depuis début.
Waaw, mosuñu am problème. Te moom vraiment nit ku baax la daal. Mais mbër booy signé contrat, yow si boppam war nga gis contrat bi, xam li nekk si contrat bi.
Xam li ci ne. Boo ko mënul xam, jànguloo, nga seet ku jàng sa sa staff, sa écurie dina am.
Waaw, en tant que nga wut, waaw, man biñ japonais bi ñu ma envoyé contrat bi, mais dama woo sama avocat, jox ko ko mu xoolal ma ko, xool lépp, wax ma, expliqué ma lépp nu muy demee, ma comprendre.
Waaw. Oui.
Te loolu moo gën a wóor.
Waaw, loolu de moo gën a wóor moom.
Oui.
Parce que contrat moom ko boo xasee dugg. Parce que nag depuis bi mu démarré ba léegi, ñu ngi naan final, final, final. Ba ñu ne tête d'affiche final ba mooy doon diggante Niang bu Ndaw ak ki nga xam ne moom mooy Ama Neex.
Oui.
Loolu la ñu mës a jàpp.
Ama neex waaye si.
Loolu la ñu mës a dégg. Kon bu ñu ñëwee ba ci final bi, parce que Weuz Diambar moo njëkk a def sortie ne Caatu Yaraax du bëri ak Doudou Sané.
Sotti, oui.
Moom mu ñëw dëggal ko, nee na moom li ma gis tey ñu bind ko ci li nga xam ne moom mooy fële, nee na même avec 300 millions du bëri ak ki nga xam ne moom mooy Doudou Sané.
C'est ça.
Mais boobu sortie ak problème boobu, Fatou, noo ko gisee waaw.
Ça m'étonne parce que je ne m'attendais pas à ça. Wax dëgg fa neex Yàlla. Mais le problème, man sama première question moom mooy le problème, c'est quoi en fait? Doudou Sané moo ëpp Doudou Sané ay victoire wala lan moo tax mu bañ ne du bëre ak Doudou Sané?
Waaw, bon, man, pour dire vrai, j'ai pas lu ça la vidéo, pour dire vrai. Mais Bulldozer mu ngi naan man lire ma vidéo bi, ah, sincèrement xaw ma sax moom yan raison moom la évoqué.
Waaw, man xool naa vidéo bi, xool naa si tuuti, xool naa séquence boobu fi muy waxee loolu noonu, mais dafa ne moom moo raw Doudou Sané, moom moo raw Doudou Sané.
Waaw. Moo ko raw. Waaw.
Te kalaaf bi te seen kalaaf bi muy taxaw, yaa ngi dégg, boobu kalaaf bee taxawul, yaa ngi dégg, moom si ñëwul benn yoon ne, yaa ngi dégg, day bëreeg Doudou Sané.
Mais bu dee moo ko raw kay na ko wane.
Ah bon.
Voilà, c'est ça, loolu la wax, xam nga, te loolu moom wax dëgg Yàlla, ah, peut-être xëy na mook ay ménagère wala staffam dinañ ci waxtaan ak structure bi ba, waaw, ba trouver solution rek.
Waaw, loolu affaire kayit lay doon.
Signé wul woon ne day bëreeg Doudou Sané parce que est-ce que xamoon na ne Doudou Sané mooy jël premier ci poulam bi d'abord? Xam nga xamu ko woon.
Non, nga xam.
Voilà, xamu ko woon. Peut-être Doudou Sané moo def preuve am ba dem defi final.
Ah, bu dee
Je trouve pas que moom mooy wax ne du bëreeg Doudou Sané, ñoom ñaar la kay. Moom bu dee moom moo mën Doudou Sané, na ko wane ci classe bi rek mu jeex.
waaw, bu dee Abdou Gahad Ndiaye moom nee na ñoom signé nañ ko, Abdou Gahad kenn xamu ko see caaxaan, wax dëgg Yàlla. Xam nga, kon il est obligé mu dem bëree ji forcément. Waaw, te man bu doon maga su dee signé naa ko, damay dem bëri final bi.
Waaw, laxaat de sincèrement lu wax ne ñoom bu ñuy signé moom dafa leer quoi.
Waaw.
Ñoom dañoo sécuriser seen classe, wax lu leer, ay terme contrat yu leer que ku ci nekk xam nga sa cachet bi nga war a am ba final.
Waaw, c'est ça.
Ba cachet bi nga am final, c'est clair. Donc et puis xam nga dem làmb nag, Bulldozer, léegi làmb nekkatul ay palmarès, ah.
Non,
Xam nga boo
Waaw.
waaw, lamb ji dafa yàqu parce que tey lamb ji léegi dafa xaw a yàqu tuuti quoi, parce que boo xoolee,
xoolee léegi li xew ci làmb ji, làmb ji léegi nekk du palmarès. Waaw, doo palmarès parce que bu dee bëri naa, gis naa ku bëri 20 combats di bëri ku bëri 10 combats.
Voilà.
ah, boo xoolee tey man maa ngi nii def 12 ko kii, def 14 combats, 12 victoires ak deux défaites.
Donc waaw, man 14 combats, 12 victoires ak 2 défaites. Ouais, tu vois, ouais.
Xam nga, daan sama morom yëpp ñi naan ñoo fi mën.
Ouais, te gis nga léegi am na fi ay VIP yoo xam ne yaa leen gën palmarès.
Xam nga, te gis nga ba léegi, waaw, maa ngi gën palmarès. Léegi da ngay gis lamb léegi da ngay gis benn booy bu daan benn booy bu daan benn moromam rek, mbooloo mi topp ko rek.
Ouais. Oui.
Ñu ne xaar ñu dem wooy, ñu ne xaar ñu dem xoolal ko benn Issa Pouye, wala xaar ñu dem xoolal ko benn mbër bu yàgg, benn Zos, ñëw jox ko mu daan ko, ne dégg na daal yi nekk na champion.
Waaw. Waaw, benn waaw ci mag ñi. Waaw. Oui.
Lamb ñun dañoo war a bëggee suñu biir.
Oui.
Ay naataangoo lañ, dañoo war a bëri suñu biir, bàyyi dawante bi. Mais mbër yi man damay sax jaaxal biir gaax yi Baye Ndiaye. Déggante nañ téléphone.
Ok.
Mu war a utal combat si journée bii.
Waaw.
Mais adversaire, problème adversaire. Ku mu woon bii nii avant moom mat nii.
Adversaire ci journée ban journée le 30 juin. Waaw, mooy Tafa Ama Baldé bi ak kii bi.
Ama Baldé bi avant moo ti billaahi wallaahi wa taala gi may wax yàgg na Baye Ndiaye bi ñu déggantee.
Waaw.
Mbër yi ñoo la ñemewul, yow yaa ngi def say.
Man na presque ay 4 mois 5 ñi ngi déggante pour di ut adversaire.
Ah. Oh.
Ba léegi mënul, xam nga, mënul sotti adversaire bu ñu wax. Léegi man damay obligé pour bañ a toog xaar, damay jël adversaire boo xamante ni sax mënoon naa jël ku ko dépassé.
Mënoon nga jël coup repassé.
Xam nga, mais làmb ji moo yàqu léegi. Il faut nga am promoteur. Il faut nga am promoteur, war nga am ay waxkat. Sama classe gi nga xamante ne mu ay muuma lañ, dañuy toog rek dem toog seen gox noppi. Bu ñu bëree ba pare, après ñi ngi war seen ay entraînement, toog noppi, waxuñu, defuñu dara. Xam nga, day métti si ñun.
Waaw.
Mais nag sant Yàlla bu baax.
Canteel bu baax.
Di nga am adversaire, di nga am adversaire.
Boo de waaw. Problème mu adversaire la ñuy faral di am, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di bëre lutte simple.
Waaw.
Problème ñoom ñëpp presque benn problème bi la ñu am quoi.
Kan
Loolu
Non, mbër yi,
c'était Odinga, loolu la wax fii
lu ko waral?
non, làmb ji bëgguñu làmb ji, arène bi ñoo bëggul.
dem
Mbër yi léegi ñoo bëggatu, surtout nouvelle génération booy dañoo bëggul yomb de yoon nga ñuy wut.
démb.
Dañoo bëgg lu yomb.
Dañu am promoteur. Non, attends, dañuy wut, xool, dañuy am promoteur, dañuy am seen promoteur bopp.
Waaw.
Ñu nag boo xoolee côté Malika, Kër Massar, amuñu benn promoteur. Te boo Xoolee boo demee Parcelles di nga fa gis plus de cinq promoteurs.
Mhm.
Guédiawaye plus de cinq promoteurs, Pikine noonu. Ñun loolu mooy suñu programme. Moo tax tey boo bëggee gis général Malika combat am të, man sama combat të. Xam nga booy yi léegi dañuy am seen promoteur, ñu ngeen utal ay adversaires yu nooy, ñuy bëre di ngeen daan, nekk si koñ bi di ne champion nga.
Nga gaaw a yegg.
Mais dañoo war a bëre, ñun dañoo war a bëre suñu biir. Man boo xoolee man musuma, man dañ may woo di ma proposer ay mag. Mais damay bañ. Dama naan du ma bëree ak mag parce que boo ko daanee dañ naan yaa ko mën. Du ndam. Boo ko daanee du ndam. Bu ko daanee amoo ndam.
Mais day pousser sa carrière mu gën a yokku, day pousser sa carrière yow nga gën a dem au loin.
Waaw, mais dañoo war a bëre ay combat jànk, ay combat comme man ak yow ñu tolloo nekk ay morom. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ñu ne ñaar ñii mënoo wax kan mooy daan, 50-50.
Waaw.
Ñu bëre suñu biir, loolu mooy combat. Man loolu waaw, man boo xoolee sama combat yi tey bu ko daree, man dama bëree, xam nga, bëree karaaf boo xamante ni bi may si dugg ñëpp dañ ne ñëw man ma jël karaaf bi. Ma jógee fa jël pël bu daaru, ñëpp ne moo mën, ma daan ko. Xam nga, ñëw jël alliance biram boobu, samay morom yi boobu nga daan wës jàmbaar. Xam nga, ñu ne moo fi mën, ma daan ko.
Ok.
Ñëw daan Brise de Mer 2 bu Caaray, daan gin bu Yoof, daan caatu Yarax. Xam nga, si laa fa jógee ñëw jël caatu Yoof mu daan ma. Ma jógee fa ñëw daan Feu Rouge.
Ok.
Toog yàgg mënu ma adversaire, ma jël Kaw Gourdin daal koy daan. Boobu ba léegi maa ngi toog depuis le 25 décembre ba léegi.
Amatoo combat.
Depuis le 25 décembre ba léegi.
Gars yi ñooy daw wala lu xew?
Mais loolu moo am parce que dañuy woo, parce que promoteur yi bëri dañu may contacter ne damaa bëgg sa combat ak diw, woo kooku noonu, nga jékki-jékki ne non, est-ce que doo xool keneen? Xam nga am liggéey moo yàqu, c'est ça.
Gars yi ñooy commencé daw, mais c'est pas facile nag. Mais xam nga luy avantage bi nga jël koo xam ne peut-être moo la njëkk ci làmb ji mooy que ni day pousser sa carrière.
Waaw, mais sant Yàlla.
Xam nga instant bi boo jëloon mbër moo xam ne moo la njëkk a kii, moo la njëkk a combattre, boo ko daanoon tey da lay permettre sa carrière gën a booster wu, ñu lay xool feneen.
Waaw.
Combat jànq nag am na koo xam ne 50-50 lay doon, mais boobu après da ngay am difficulté pour amaat combat comme ni nga ko waxee nii.
Waaw, peut-être bokkuñu ay kii quoi, bokkuñu ay kii, bokkuñu ay prérogative. Man li ma bëgg te gëm ko mooy sama morom nga ay bëreel.
Waay
Ki naan kii moom ëpp doole, moom mën,
Combat jànq.
waay, macha allah.
man ñooñu laa bëgg di bëreel. Waaw.
Ok, c'est bien.
Macha allah, bu ñu demee tamit fi nga xam ne moom mooy record. Jackson lañ fay fekk. Jackson nee na deful benn erreur ci digganteem ak Lac Rose, waaye nag moom moo daanu. Est-ce que mbër mu deful erreur mën na daanu bi dëgër?
Non, mbër bu deful erreur doo daanu parce que dafa def erreur si bëre bi.
Du daan.
Dafa def erreur ci bëre bi.
Parce que Jackson, man su ma ko doon digal, toog naa si tribune bi parce que man bu dul dara amateur ga.
Waaw.
Man làmb damay ñëw dagg billet amateur toog seetaan.
Waaw. Waaw.
Làmb yëpp damay dem toog seetaan ah. Billaahi, yëpp damay dem dagg ticket dem toog seetaan.
C'est bien.
Da ngay def, ah bon, da ngay dagg ticket en tant que mbër?
Su ma demul si àll bi. Way, damay dem ma dagg ticket amateur.
Ah bon?
Du ma dagg sax ticket supporter, amateur gaay dagg.
Loolu yow lay neex, da ngay bëgg a làqu.
Non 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 non, pas yow ngay neex, boo ñëwee da ngay dagg ticket.
Non mais mbër, non, mbër yi am licence ak yooyu, est-ce que war nañ dagg ticket?
Mais am na mbër yoo xam ne dañuy ñëw di ñaan pour dugg, man ma bàyyi mu dugg. Ah, je ne sais pas, mais yaakaar naa dañuy dagg ticket.
Est-ce que loi boobu ça existe toujours?
Man moom wax dëgg Yàlla du ma ñëw parce que damay gis des fois mbër yoo xam dañuy ñëw taxaw si bunt bi di ñaan, ñu leen fay téye affaire yooyu. Man du ma def loolu. Man damay dem dagg billet ñëw dugg jaar dans les normes.
Waaw. Aha.
Xam nga, du ma am benn problème, wax dëgg Yàlla, man noonu laay def.
Doo am benn problème.
Xam nga, mais tey Jackson, man su ma ko doon digal, dama ko naan heure bu jàppanteeg moo Lac Rose, maanaam wax bi bu mu ko téye.
Waaw. Waaw. Waaw.
Wax bi moom bu mu taxaw, waaw, wax bi moom bu mu taxaw, même bu jàppee sax na jàpp benn, beneen bi si des nay dóor.
Loxoom.
Wala mu attaqué, xeex ak moom, bañ a jàppanteeg moom, xeex ak moom.
Ah.
Parce que ku mel ni Lac Rose, mbër nga bu am expérience, mbër nga bu mën a bëre.
Waaw.
Xam nga, da nga koy dóor ba mu jaxasoo nga soog koo daan. Mais mënoo koo ñëw rek jàpp ko daan ko.
Mën na ko jël jàpp ko daal.
Xam nga, te Jackson dafa bëgg a ñëw jaar ci suuf. Xam nga, te moom mi ngi doon wax dafa wàññi poids, mais dafa, pour man dafa diis.
Kan la, Jackson?
Jackson, waaw. Xam nga,
Am na ñu ne tamit joxul cër, joxul cër Lac Rose.
waaw, joxul cër, xam nga,
Surtout
Waaw.
maanaam excessif de confiance bi mu amee.
Waaw.
Vraiment man sax dafa maa jaaxal, dama ne kii fan la ko teg di bëri mbër mu te mbër mu mel ni kii Lac
Waaw.
Lac Rose.
Rose ba pare di am excessif de confiance bii nii.
Waaw. Waaw.
Non, man jaa depuis bi ma xoolee open press sama yenn même ay waxam sax dangay gis ne mooy loolu.
Waaw.
Mais de toute façon moom c'est un très grand champion, moom Jackson.
Si.
Ndaanaan nga, mi ngi si yoonam, xale nga.
Si si.
Bokk na si mbër yi nga xamante ni xam nga war nañoo téewi làmb ëllëg.
Parce que moom nee na je n'ai jamais pensé perdre ce combat devant Lac.
Oui, c'est ça.
Moom mosul xalaat ne, mosul tëdd ba xalaat ne fan la teg loolu.
Non, boo ko xoolee, mais boo xoolee image am sax, mentalité am man, boo xoolee image am, mentalité boobu ngay gis ci moom.
Waaw. Waaw. Man taa dem ngay maanaam loolu lay daane.
Waaw, parce que xëy
Il était très confiant.
na naw na dooleem ak ci dynamique de victoire bi mu nekk.
Oui.
Xam nga, parce que des fois nga nekk ci dynamique de victoire ba yaakaar ne yow dootoo yow waaw, yow kenn mënu nga daan waaw, des fois nga nekk ci dynamique de victoire nga yaakaar ne kenn mënu nga daan.
Oui. Waaw, gars yi parfois ñu lay jël fan si yeeg yooyu, supporters yi, waaw.
Xam nga, mais làmb dañ koy jox cër. Man adversaire bu ndaw boo xoolee lutte simple bi, xool sama combat yi pa ku ma dajee ku tuuti sax, man maa bu maa ëpp doole, damay tey def nànk ba jàpp nga daan la.
Oui. Da ngay téye def nag.
Waaw, mais du ma forcer kenn.
Bo
Man bi ma ko gisee muy dox ci tribune yi di dem di ñëw, damaa yaakaaroon ne mbër bu daan la ba pare Que combat bi dafa jàll. Mais après ci laa comprendre que ni moom ak Lac Rose ñoo war a bëri. Moom excès de confiance moom la am. Dafa wóolu boppam trop. Boo ko seetloo ci combat bi, dafa yàkkamti. Ba telle sorte que moo ko andil erreur bii nii ba Lac Rose daan ko. Te xam nga ndaanaan booy bëreek ndaanaan, même si boo ko mënee sax, dañ koy jox cër.
Te nee na moom dafa daan Lac Rose la laataa muy ñëw, mooy dans sa tête moom da.
Il était victorieux.
daan na déjà Soog a ñëw stade. Loolu tamit def naa erreur bu rëy la.
Non, depuis Moom boo xoolee ay waxtaan, waaw, loolu mooy erreur bi nag. Moom nee deful erreur ci combat bi.
Waaw.
Mais loolu mooy erreur monumentale bi mu def. Voilà, parce que di bëreeg, man mënuma jàpp ne mbër ngay bëreeg mbër mu mel ni Lac Rose ba pare ngay am excès de confiance yooyu noonu.
Waaw, surtout mbër moo xam ne Waaw.
Mbër mën nga am excessif de confiance. Mais nga am concentration.
Nga am concentration et puis mbër mu nekk ci équipe bu mag. Ba pare liggéey li mu liggéey, boo xoolee Lac Rose quand même, nee naa Lac Rose bi dafa am une marge de progression bu am solo. Parce que Lac Rose bi bëri ak Quench bokkul ak bi bëri ak Fils de Balla, bokkul ak bi bëri donc am na loo xam ne te vraiment nag dama ko naw parce que dafa am jom.
Non, Dafa nekkoon Champion la.
am kii quoi, courage, waaw. Parce que ay li mu jàll quand même, li mu traversé, c'était pas évident mu mën a ñëwaat ba niveau bi quoi.
Oui, c'est ça. C'est ça.
Loolu am na solo. Donc Jackson, defe naa loolu la wax. Mais Modou Dia aussi, Modou Dia nee na, Modou Dia chargé Double Moteur. Nee na il n'a jamais affronté un adversaire de ma trempe. Modou Dia nee na du Double Moteur mës sa am adversaire bu am dayoo moom. Est-ce que loolu tamit d'accord nga ci?
Non, d'accord moi aussi, parce que Double Moteur bëri na fi ay champion yu bëri. Xam nga, bëri na fi ay combat yu bëri. Daan mais nag Double Moteur tamit, man moom bi mu jógee poids ba tey, bëreem dafa xaw a diib. Xam nga, bëreem dafa xaw a diib.
Bëreem dafa diib.
Dafa diib, mais Modou Dia, ku ko xool xam ne dafa athlète. Xam nga, mbër la bu mën a bëre. Bu mën a déplacé wu.
Waaw, parce que li mu def daam seen.
Waaw, bu mën a bëre.
Dafa bett ñu bëri ah.
Mën déplacé, non, dafa mën a bëre. Modou Dia moom, macha Allah, bëre daf koo mën.
Bërikat la.
Bërekat la vraiment. Mais Double Moteur, pour man combat bi, ku si war a teega, ku si war a def nànk ga.
Bu bii combat.
Waaw, bii combat nii warul ñëw ne day forcer Modou Dia pour daan ko.
Ah,
Bu ko defee dina ñàkk combat bi. Waaye.
Xam nga Double Moteur, xam nga Modou Dia, Fatou, wala?
Non, ñooñu moom duma leen si, man moom lutte simple rek laay topp.
Non. Li simple rek ngay topp.
Topp ma leneen.
D'accord, mais boobu tey boo doon joxe favori, kan mooy favori?
Non, 50-50.
50-50 la.
Waaw, ku si nekk boo tegoo sa yoon mën ngaa daan, ku si wàcc yoon bi daan. Waaw, ñoom ñaar ku si nekk sa yoon boo ko wàccee di nga Oui.
Boo ko wàccee nga daal. D'accord, kon loolu mooy li nga xam ne yéen kaay indi nañ ko. Modou Dia quand même mu nekk combat boo xam ne combat bu neex a neex a neex lañ fay xaar. Mu war a dox diggante Modou Dia ak kii nga xam ne waa ETDR Events ci njiitalu sunu xarit Kandji ñoo koy tëgg. Damaa ñu leen di ñaanal ñu am ci lu kawe seen jot vraiment. Parce que am na nag combat bu neex la, ñaari xale yoo xam ne la bu ñu jógee seen gox daal di jóg. Am nañu mbooloo, mën nañu bëre vraiment. Moo nekk noonu. Double Moteur, ñoom ñëpp war a jóge fi nga xam ne moom mooy Rebeuss, kii jóge Yoff, mu nekk ñoo xam ne jàpp nañu daal combat la stade bi war a mën a fees ci nit, war na mën a am ay nit. Waaye tamit combat ba xaar nañ fa combat bu neex, combat bu am bëre, am li nga xam ne moom mooy xeex. Loolu mooy revue de presse bi li ñu indi woon, mbokk yi. Xanaa bu fekkee ñoom Assane bu ñu yembee rek ñu dem régie xool li nga xam ne moom mooy publicité, daal di ñëwaat ci le plateau. Bu ñu ñëwee nag, xam naa ne Fatou di nga ñu jukkil li nga xam ne moo xew ci lutte sans frappe ci fan yi.